Salaamaaleykum mbokk mi, fekk naa la fi nga toog, nuyu naa la nu ñuy nuyoo buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, gërëm ko, mbégte ak bànneex lañu amaat pour dellusiwaat fii ci suñu émission bi, comme nu ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk ci yoonu leer gi. Sama message yu tey, partage ko ak jaam ñi moo ma tax a jóg, ndax nag dañ ma wax loo, te comme man ki may wax loo waxloowuma pour ma convaincre, def ma wax pour ma partager. Ku dégg baax na, ku déggul baax na, waaye man partager rek moo ma war. Gis nga diine ji, diine ji amul lu bon. Xam nga lu tax amul lu bon? Diine yépp ci Yàlla lañuy jógee, diine yépp tamit ci Yàlla lañuy dellu. Mais dafa fekkante ne loo gis ci àdduna tolluwaay la. Am na foo xam ne bañ ca tolloo ci àdduna, diine arrangé woon nañu trop, parce que méngoo woon na ak boobu époque fu esprit doomu aadama yu tollu woon ci leer. Tey nag romb nañu boobu étape. Tey fi esprit yu toll, en fait damay delluwaat tuuti ginnaaw balaa ma lay wax fi esprit yu toll. Diine yi ba leen Yàlla wàcce ci àdduna, dafa fekkoon jaam ñi nekk ci ay nelaw yu xóot, mu yebal ay eliwam pour eliwam yooyu mën a won jaam ñi yoon bi ñu gën a mën a jëm jege ji Yàlla. Malheureusement eli yooyu Yàlla yebaloon, ba ñu ñëwee seen message dañ ko déformé. Seen message bi nuñ ko déformé mooy ñoom dañoo bëggoon a neutraliser pouvoir bi, wutal ko limite, maanaam féetewoo ko. Waaye comme Yàlla moom mi ngi fépp, mi ngi ci lépp, Yàlla kenn mënu koo limité. Loolu moo tax moom Yàlla mi nga xam ne moo yebaloon élu yooyu pour ñu woon jaam ñi yoon, ba mu demee ba gis ne jaam ñaa ngi déraper, waxatuñu ci pouvoir, mais seeni ego la ñuy dundal. Yàlla moomu décidé jëlaat les choses en main. Loolu moo tax tey pouvoir bi fañ koy séentoo nekkatu fa, leeru Yàlla bi fañ koy xaaree gileetu fa, te day doog a door. Comme ni ma koy waxee, quand Dieu s'en mêle, quand Dieu s'en mêle, tout change. Loolu moo tax tey mu yebalaat yeneen élu, indiwaat yeneen esprit. Même esprit yi fi nekkoon, ñoom ñooy dem, ñoom ñooy ñëwaat. Mais c'est que bu ñuy ñëwaat, dañuy ñëw ak beneen compréhension, dañuy ñëw ak beneen évolution, dañuy ñëw, maanaam su ma ko bëggee tënk, mooy dañuy ñëw pour eggali seeni mission fi ñu ko daaneele woon. Parce que saa bu ñu sumee seen mbubb mi nga xam ne mooy enveloppe bi di yaram, saa bu ñu delloo rek dañuy comprendre lu wute ak lañ fi doon doxal. Donc bu ñu ñëwaatee, dañuy bëgg a continuer seeni mission, mais doxale ko neneen, parce que xam nañ lu ñu xamul woon, gis nañu lu ñu gisul woon, comprendre nañu lu ñu comprendre woon. Ba tax na bu ñu ñëwaatee dañuy ñëw ak beneen leer. Loolu moo tax tey ruu yi fi nekk tey dellu si mënatuñoo adhérer ci diine, Parce que ñoo sut diine ji leer. Maanaam diine ji li ko taxoon a jóg mooy won ñu yoon bi pour ñu dellu ci Yàlla. Yàlla ci boppam nag gis na ne diine bi tey dafa déraper, dafa wàcc yoon bi, serviratul Yàlla, mais égoom lay servir. Loolu moo tax nag tey Yàlla décider jël les choses en main. Tey fi jaam ñi tollu, tollootuñu ci jege Yàlla, romb nañu boobu étape. Xam nga fu ñu toll? Ci nekk benn ak Yàlla, bennoo ak Yàlla. Loolu moo tax romb nañu étape ngëm. Tey ci dund lañu toll, tollatuñu ci gëm Yàlla, weesu nañu boobu étape, yàgg na. Bi diine ji ñëwee, boobu ci étape ngëm Yàlla lañu tolloon. Donc bi diine ji ñëwee, bay na waaram, mais tey romb nañu étape diine ji, nekkatuñu ci ngëm, ci dundu Yàlla lañu toll. Dundu Yàlla nag, ku ko wax munoo bañ a wax doon benn ak Yàlla, maanaam nekk Yàlla, su ma ko bëggee gàttal. Parce que nag dafa am lu bari lu ñu réer, dama ciy boole sama bopp pour yeneen égo yi bañ a gis seen bopp. Dafa am lu bari lu ñu réer, mooy diine ji ba mu ñëwee daf ñoo joxoñ Yàlla, wone ñu ko ci biti. Te malheureusement Yàlla du lu ñuy gis ci biti tant que gisuñu ko ci biir. On a beau à vouloir waar la, xutba la, def la lépp lu ñu bëgg, mbaa ñu wax la lépp lu ñu bëgg, mais tant que gisoo Yàlla ci sa biir ruu bi, mënoo koo gis ci biti. Pour nga gis Yàlla ci biti, il faut nga reconnaître ko ci sa biir jëmm ji mu nekk d'abord. Te pour nga gis ko ci sa biir jëmm ji, il faut nga tourner pour dégg li la sa ruu bi di déey. Diine ji, dama koy waxaat te di ko assumer haut et fort. Diine ji dafa déraper, dafa wàcc yoonu Yàlla bi, di servir égoom. Su ma ko bëggee leeral mooy diine ji dafa wàcc yoonu Yàlla bi, di servir nafsaam, maanaam topp bànneexu bakkanam. Loolu moo tax Yàlla tey décidé yeewal boppam jaam ñi, gindil boppam jaam ñi. Moo tax xanaa ku ko wërul de, mais képp ku ko wër ci sa biir xol, wër ko ci sa biir dënn, dina la woon yoon bi. Te bu la wonee yoon bi ba nga gis ko, daray àdduna dootu la tax a dellu ginnaaw, parce que di nga xam ne nag danga réeroon te bari nañu réer ba tey. Ba moo tax dara dootu la jaral ngay dox ci leneen wala di wax ci leneen lu dul lu gindi sa yeneen moroom yi. Tey message biñ ma wax loo mooy: vous êtes vous-même des dieux sans le savoir. Dama koy wax ci olof pour ñi déggul tubaab mën maa dégg. Yàlla nee na ma wax leen ne yéen ci seen bopp ay yàlla ngeen sans ngeen xam ko. Waxuma ko nag pour convaincre. Ku gëm tant mieux, ku gëmul respecté na choix wam. Mais Yàlla nee na ma wax leen ngeen sëgg ci seen ruu yi, Jox ko nopp boo leen ko bëggee xam moom Yàlla. Yàlla romb nañu étape buñ koy gëm. Dama koy waxaat tey, nous sommes au milieu du chemin. Mooy maanaam tey dañoo yegsi ci digg yoon bi, fi nga xam ne mooy croisée du chemin. Soit ñu jël yoon bi ñuy yóbbu ci Yàlla, wala ñu jël yoon bi nga xam ne daf ñuy gën a sànkloo, gën ñoo gëlëmloo. Choix bi nag, kenn ku nekk am nga libre arbitre pour mën a def sa choix wu bopp. Boo gisee ne sànkoo la gënal, mën ngaa résister, mën ngaa taxaw siisu ne duma avancer, yoon bii moo ma doy, ci yoon bii laa nekk, ci la samay maam nekkoon, ci lay continuer nekk ba day fekk ma ci. Wala nga def choix wu ne àdduna dundu doomu aadama continuité la. Dee diine ji moo ñu ko naxee woon, mais dee amul. Xam nga lu am? Delloo enveloppe bi nga xam ne saa bu ruu bi di ñëw ci àdduna, day àbb enveloppe bi, enfilé wu ko. Su ma ko bëggee leeral pour ñu mu leerul ci seen bopp, dafa mel ni tey nga génnee sa kër bëgg a dem au bout du monde. Xam nga ne foo jaar nga jël sa oto dugg ci biir pour oto bi mën laa yóbbu au bout du monde. Loolu mooy enveloppe bi nga xam ne bu ruu di gane ci àdduna, moom lay enfiler. Lii enveloppe la, Yàlla ci biir enveloppe bi. Malheureusement, yéen da ngeen a préféré focaliser wu ci enveloppe bi ba mënoo leen gis Yàlla mi nekk ci biir. Mais en même temps du seen faute, parce que chaque chose a son temps. Bu heure bi jotee, boo leen dégloo seen ruu, mënoo leen ko bañ a dégg. Te bés boo leen ko déggee, di ngeen fàtte yaram bi te dëgmalu ci ruu bi. Malheureusement, ñu bari nag yaram bi moo leen di sànk ba duñu mën a dégg ruu bi, parce que yaram bi moom, il est dans le matériel. Dama bëgg am étage bu rafet, dama bëgg am compte bancaire, dama bëgg, dama bëgg, dama bëgg, dama bëgg, di accumuler rek, di accumuler rek. Loo mën a roppat ci Jean roppat ko, loo mën a roppat ci Paul roppat ko, juste pour accumuler, accumuler rek ci sa bopp. Pourtant bés booy delloo enveloppe bi, loolu nga accumuler yépp, ni nga tegee enveloppe bi fii ci àdduna, noonu ngay tegee li nga accumuler yépp ci suuf. Ruu bi kese mooy dellu. Ruu boobu di dellu nag, buy dellu, xam nga lu muy yóbbaaleem? Expérience yu baax yi mu fi dund. Loolu kese lay garder ci mémoire am, parce que loolu moo koy tax a évoluer. Bu fekkente ne nag yow dangaa nekk koo xam ne lu bon rek nga doon dund, lu bon loolu nga doon dund moo lay enfermer ba boo génnee àdduna ci lu bon loolu nga doon dund tamit mooy waral yow yaay créer sa safaray bopp. Parce que lu bon loolu nga doon dund, même boo génnee àdduna, sa ruu bi ci lëndëm boobu lay tënku, du yegg ci leer ba. Mbokk yi, dama koy waxaat, waxuma pour convaincre, man duma messager buy convaincre, messager buy partager la, daal di dénk yàgg, bàyyi yàgg àtte. Mais dama koy bamtuwaat. Yàlla nee na Ma wax leen ne yéen ci seen bopp ay yàlla ngeen sans ngeen xam ko. Te pour ngeen xam ko, nee na amul beneen façon boo leen ko mën a xamee lu dul tourner ci seen bopp, dëdmal ci seeni ruu, déglu seeni ruu. Parce que expérience Masamba, expérience ruuwam la, du seen bosu ruu. Donc Masamba bu fekkee dëggu na ci Yàlla, xam nga lu mu leen mën a wax? Tourner leen ci seen ruu pour dégg seen propre expérience. Parce que man li may wax ci vidéo bi, sama expérience ruu bopp la, sama mission wu ruu bopp lay wax. Donc li may wax, lim la mën a dimbalee, bu fekkee dëggu naa te Yàlla rekk tax may wax, en fait li ma la mën a dimbalee mooy tourner ci sa ruu pour nga mën a dégg sa dëgg. Parce que man li may wax fii sama dëgg bopp la. Pour sa dëgg bopp yow, il faut nga sëgg ci sa ruu pour xam lan la sa ruu dox si, pour xam lan moo ko indi, pour xam lu ko tax a jóg. Man sama ruu li ko tax a jóg mooy lii may def, di leen partager lim may dee. Te maa ngi ci, te daray àdduna dootul tax ma dellu ginnaaw, parce que lii laa dox si ci kaw suuf. Dama doon nelaw, nelaw yu xóot, ba sama ruu gindi ma ba ma dégg ko. Kon man sama mission tey mooy dimbale yeneen ruu yi ba ñu mën a dégg ñoom it seeni ruu. Parce que nag ñun ñépp ci garab bu mag bi lañu meññee, mooy moom Yàlla. Donc su ma la dimbalee pour nga dégg sa ruu, Yàlla lay dimbale, parce que ñun ñépp ñoo bokk fu ñu fàqee ko, bokk benn garab bu ñu meññ. Enveloppe yi mën naa wute, couleur yi mën naa bañ a niroo, mais ñun ñépp ñoo bokk ndey bokk baay. Ku nangu mooy dëgg, ku bañ mooy dëgg, parce que amul mbindeef bu wàcc fii ci kaw suuf te jógewul ci Yàlla, amut. Xam nga lu fi nekk? Dañoo koy réer di tañax tañax yi, te suñu réer sori ba bëggatuñoo gindeeku, parce que nag gindeeku day laaj ñu fàtte ku ñu doonoon, maanaam dee ca ba dee jotagul. Parce que pour nga dund dëgg, ndekete pour doomu aadama dund dëgg, il faut mu dee d'abord fii ci kaw suuf, dekki fi doog a mën a dund, doog a mën a nekk benn ak Yàlla, doog a mën a connecté wu ak suñu boroom, doog a mën a enlever voile am. Parce que voile boobu muur suñuy bët moo ñu tàggale ak Yàlla. Mais ñu nag Yàlla kenn lañu. Fekk dindiwoo voile boobu nag, du mooyu enveloppe bi nga xam ne mooy yaram, tourné ci lumière bi nga xam ne mooy ruu bi. Lii may wax day mel ni ay léeb ak lupp ci yow. Dina am ñoo xam ne bu ñu dégloo vidéo bi dañu naan kii moom elle a pété les plombs, kii dof na. Mais nangu naa doon dof, parce que li ma gis, ku ko gis boo doful it mën nañ laa teg dof. Ñi nekk ci ay nelaw yu xóot, buñ la déggee ngay wax mën nañ laa teg dof. Mais nangu naa doon dof, parce que fi ma yegg, ku fa yegg wax ay kàddu yu ñu mën a jaawale kàddooy dof. Li ma dégg, ku ko dégg, ku ko déggul mën laa teg dof. Nangu na. En tout cas, lii moo nekkoon message buñ ma wax loo tey. Vous êtes vous-même des dieux sans le savoir. Yéen ci seen bopp Yàlla ngi nelaw ci seen biir jëmm yi, ngeen koy wër ci biti. Jot na nag ngeen sëgg ci biir pour mën koo gis, parce que pour ngeen mën koo gis ci biti, ci biir lay njëkkee. Il faut ngeen gis ko ci biir ba pare. Bu ngeen ko gisee ci biir ba pare, fépp fu seen bët tegoo te ngeen gis fa Yàlla. Mais il faut nga gis ko ci biir ba pare. Lii moo nekkoon kàddu yi leen gaynde Yàlla gi indiloon tey, te di leen ñaanal Yàlla kendalu jàmm, te it di leen ñaanal mu leeral yoon bi, yombal ko bu mu bañ a bari ay gàllankoor.